Ajuma, 14 fan si weerum novembre 2025, ñu ngi leen di dalalaat, di leen gërëm, di leen sant. Seen mbokka Pa Manneh ñëwaat nañ ci pour indi leen ay xibaar yi nga xamante ne moom lañ leen amal tey. Li ngeen di dégg si xibaar yi, di ngeen dégg ab ndaw bi nga xamante ne génn na di wax si Youth Unite Movement for Change, di ab kuréel bi nga xamante ne moom la Talib Bensouda ak ñoñam taxawal. Nee na nag lii di kuréel boobule, seen taxawaay dara lu ci dëgg taxaw si ñoom, lu ñuy wax yépp ay naxaate la. Kii nag wax nag nee na Talib Bensouda, lim bi nga xamante ne moom la jox ne already 30,000 youths wala 30,000 people ñoom ñoo subscribe si Unite Movement for Change. Mu ne loolu benn dëgg nekku ci. Kii nag moom la wax lal, kan moo ko wax ak nu mu ko waxee, di ngeen ko dégg si xibaar yi le. Dinañ dugg si xibaar boobu, gën a xuusaat li nga xamante ne moom lañ leen amal. Su ko defee ñu gërëm leen, sant leen, di leen jaajëfal si seen déglu. Seen mbokk Pa Manneh, thank you for watching Kibaru Network.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu mbokki Gambia, mbooleem fu doomi Gambien munti nekk, either being in the country mbaa abroad, fu nit munti nekk rek, ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa santa, di leen wax ne seen rakka la, seen xarit la, seen jarbaat la, seen doom la, muy Jarga Mbow, the Vice President of the National Youth Wing of the United Democratic Party. Tey nag la tey, ma ne ko waaye suba la nettali bi. Ma ne ko this is the life to expose the false claim of the 30,000 registered militants in the United for Confusion movement. Kon maa ngi nuyu mbokku Gambie ñëpp, ku si nekk sa tur sa santa, di jiital nuyoo bi si ki nga xam ne moom mooy the right man for the right reason at the right time, the nation choice, the people choice, muy a man who embodies the best qualities of Kwame Nkrumah, waaye a man who embodies the best qualities of Sir Dawda K. Jawara, waaye a man who embodies the best qualities of Nelson Mandela, waaye a man who embodies the best quality of Sir Dawda K. Jawara, muy the president, the noble man, muy president. He is our excellency, he is my excellency, he is your excellency, he is our excellency, muy président Ousainou Darboe, ne ko Numukunda Darboe. Tey nag live bi lu ko waral mooy dafa am ki nga xam ne moom mooy the spokesperson of the UMC, muy the United for Confusion Movement, muy Honorable Kemo Bojang. Dafa am ay bés si ginnaaw mu toogoon fi ay Africa ne they have already registered 30,000 members, which is not true but a blatant lie, which is not true but a cooked up story, which is not true, waaye it's to mislead the nation. Wo maŋ ke tooɲaa ti. And man Jarga, whatever I said, I must bring evidence. Loolu amut. Su fekkoon ne sax daf ko doon waxee si xel, he could have intelligent enough to raise the number down, because amul benn movement or a benn political party bu fi form within a month nga am a registered members of 30,000. Loolu moo laa wanale lu ñoo wax duñ xalaat, su ñoo def duñ xalaat. Because of sometimes nga am 30 man members nga xam ne dañ déggu moo gën nga am 200 members yoo xam ne dégguwuñ. That allegation amut, and my reason based on evidence. Nañ leen xoolaan bi nga xamee ne dañ claim ne they have begun to register members. Before loolu dañ ñëw wane fi ne Talib, Mayor Talib, sorry for the call his name Talib Mayor, because man in my life lu nit ki lu ko Yàlla def dama ko nangu, Yàlla ko def mayor, defuma ko ko. So I'm very sorry to call him by his name, Mayor Talib. Mayor Talib dañ fi toog ne dafa am amount bu mu am pour dimbale ko ñu dem Backway. I don't know the exactly amount because fàtte naa figure bi and bëgguma wax figure boo xam ne correctut. Loolu bu mu amee, man dafa am suma ñaari boy yu demoon, kenn ki mu ngi woon Tunisia, kenn ki mu ngi woon Morocco. Because of ñëw na si jamono bu ñu establish seen parti, ñëw na si jamono bu ñu establish seen movement rather.
Ma doon xool ndax loolu lu am la ndax amut. What I decided to do, ma oo ñaari boy, ma ne leen, kaay leen, yéen Backway ngeen jógee, yéen a ngi amee documents, and Talib fësal nañ si media bi ne dafa am xaalis bu mu amee di ko dimbalee pour ñu demoon Backway. I want to know whether this is true or not. My aim at that moment nekkutoon pour ma confirm whether people are moving to the movement or not, waaye pour confirm ndax li ñoo wax lu am la ndax amut, to confirm whether dañ ko politicalize ndax duñ ko politicalize. That was my reason. Waaye what happened next daf ma surprise. After bu fa gaay demee ne ñoom Backway lañ jógee, ñu yóbbu seen papers, gaay gis ko, they didn't give them money, they didn't give them anything. Xam nga lu ñu leen jox? Form. They give them 600 forms, ku nekk 300 forms yaa ngi nii. I leave an evidence. Ara ma teg ko si screen bi mu leer. This is their forms, over 600 forms moom la gaay jox gaay yi. Instead of ñu jox leen xaalis yi bu ñu leen wax ne moom lañ leen promise ku dem Backway, they decided to give them forms, 600 forms. Bu ñu ma andilee forms, ñu ne ñu fill forms ba pare, suñ ko yóbbee ñu jox leen xaalis bi. Lii lañ leen wax. Seen form yaa ngi nii. Lii du form bu kenn create, UMC movement ñoo ko moom, gis nañ ko si kaw. Su fekkee ne lii doyut leen, ñu oo ma si benn télé ma toog, mbaa si benn online TV ma génne ko, ñu confirm ko, ñoom ñoo xam ne this is their forms. Do you know what they did? Si lañ ko jox ñu ne leen dem leen ngeen fill ko, su ngeen ko fillee ba pare, su ngeen ñëwee ñu jox leen xaalis. Boy, these people are nothing but a fake. Ñooñu buñ ma andilee form yi, ñu ne ma form la ñu jox, ñu ne ñu fill ko ba pare, su paree ñu jox ñu xaalis. Ma ne leen ah, ñu ne waaw. Ma ne leen ok, bu ngeen worry. Form yi soo ko fillee, foofu la kee moo bugg a based on ne ñoom seen data bi is correct. Dama ko bugg a xamal ne data bi correct wut, comme que they are not intelligent enough pour ñu keep seen data, pour ñu keep seen record. Xamuñ sax si loxo ñan la seen kayit di dem. Lii moo laa waral how fool they are, how illiterate they become, because xamuñ, bàyyiwuñ, te ko munul bàyyi wala lu yàqu yow la. Gis nga, ku liggéey ba raw la, nekkul ay wax moo ko jot, da ngaa liggéey. UDP dafa liggéey. After bu ñu leen joxee form yi, ñu ñëw, ma ne leen ok, ñu ne ñu fill form yi, ñu ne waaw. Ma ne leen ok, amul benn problème. Am na names yu nekk si seen form yu gars yi amee seen data bi. Su fekkee data bu ma dégg la, am na form yu fa nekk, those forms names yu correct, they are not exist in this country. Name yi man maa ko paaj, dama ko paaj. Names yi dama ko paaj. Voters card number yi correct. If they can accessible to, su fekkee mun nañoo am accessible si data IEC, na ko gars yi jël ñu confirm those numbers are not correct. Voters card number yi correct, ID card number yi correct. Su fekkee ne they can also accessible immigration department, gars yi seen data bi, na ko gars yi xool those number yu fa nekk, ID card correct. Dama ko paaj yu ma create suma boppal in order to fill those form pour seen boy dinañ jot seen xaalis ndax duñ jot seen xaalis. Names yooyu, they are not exist. Telephone number yu fa nekk, su fekkee Moussa moo nekk si form bi, suñ ko koolee, soo ma du jigéen moo ko receive, bu ko ñoo xamuñ telephone number yooyu, dañ paaj telephone number yi. All form maag suma boy yi ñoo ko fill. Su ma gars yi weedee, wax naa leen ne su la gars yi weedee, wax naa leen nañ ma teg si télé ñu toog, GRTS, QTV, Paradise TV, Eye Africa, Kër Fatou, fu leen neex nañ ma fa teg, ma toog, ma téye form su ma andi leen ko. This is their forms. Lii nekkul loo xam ne nit moo ko photocopy mbaa créé. This is their forms, over 600 forms. Man waxuma ne duñ dimbale kenn ku dem Backway de, waxuma ne duñ dimbale kenn, waaye at this juncture nekkuñ di dimbale kenn. Léegi bu ma demee nag, man maa create suma numbers, maa ngi amee suma voters card, ma xooli, ma xam ñaata number moo nekk si voters card, ñaata moo nekk si ID card. Ñun ñu create numbers, suñ own numbers lañ create. We create our own names, our own phone numbers. Ñu dem ñu submit ko. Te xam nga lan moo gën a nekk gàcce? After submit bi, si lañ leen joxaataat yeneen form. Xam nga lan moo tax ma keep form yi? Pour ëllëg. Moo tax ma ne gars yi ne yéen ñaar dem leen ngeen drop seen form yi, kii nii na bàyyi fi formam bi, bu ko xam naa ne bés dina ñëw si bés ñu wéedi ko. Te xam nga lu gën a funny si mbir mi yépp mooy buy Kemo di toog Eye Africa di wax ne ñoom ñu ngi amee register over 30,000 people, man maa ngi amee form yi suma néeg, maa ngi toog. I call Sonko directly, Sonko Gambia. After that programme, si biir programme bi dama ko call, ma ne ko ne Kemo lu mu nekk dafa amut. Mu ne ma ah, ma ne ko aman ka tooñaate a wuliyaa leen, it's not true. Mu ne ah, ma ne leen amut. Waaye amut? Mu ne leen, ma ne leen the forms are with me, forms yaa ngi nii, seen forms mu ngi nii. Ma ne leen amut. Man lu ma wax is based on evidence. Oo leen ma si GRTS ma toog, oo leen ma GRTS. Su ngeen ma ooyee GRTS ma toog fa, ngeen oo ma QTV ma toog fa ak suma forms yi. Forms yi UUM la, yéen a ko moom, man moom ma ko, mu ngi nii, gis leen ko si screen bi. Bu ngeen wax nit yi photocopy la mbaa dañ ko tapale de, this forms is from UMC. Si la ko gars yi collect, ñu dem. Bu ñu demee ñu delloo seen form yi. Xam nga léegi lu gën a funny, ñooñu suñ leen ooyee, suñ leen koolee, gars yi duñ dee pick seen téléphone yi.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo connexion ak ñoom ak UMC bi, suñu leen koolee, ñoom duñ dee jël seen téléphone yi. Ba pare ñoom ñu ne dañ fi ñëw pour dimbale nit ñi. And loolu ñu ko politicalize. Ku ñëw nga ne yow da nga ko dimbale, Backway la jóge ak coono bu mu am, ñëpp foog ne dëgg la, nga jox ko form, nga ne ko demal nga fill ko. Those people are not part of your movement and they will never be part of your movement. Those people are part of United Democratic Party. Démba United Democratic Party la tey. Alaaji, su fekkee ne you have registered over 70K, am naa jabar te aw ma jabar, su guddi jotee nga xam ne naxuloo kenn, sa boppa ngay nax. Man lu ma la wax is an evidence. Seen form yaa ngi nii. A wo maŋ ke tooɲaa ti. Seven yu ngeen register noonu, te nga xam ne seen form yi man maa ko fill. Minus yooyu from that 70,000 booy claim, minus ko because it's not correct. Callal number yooyu. Su fekkee ne you are accessible to those data, callal number yooyu, mbaa nga xool voters card yi, they are not correct. The voters card numbers are not correct. The ID card numbers are not correct. Luñ fabricate la. I fabricate it for myself. Maag yow Alaaji Jeng, maag yow dañ am benn difference. Mooy li ma wax dama ko jiital Yàlla, yow looy wax danga see jiital sa xol ak sa buga buga. Ñun that is our difference. Maag yow Alaaji. Wo maŋ ke tooɲaa ti, wo mu wuliyaalem. Te xam ngeen ne sax ay fen la. Seen form yaa ngi nii. Su fekkoon ne ni dafa ñëw wax ngeen ne amu evidence, seen form yaa ngi nii. And form yi ma fill ba pare mu ngi fa. I fill over 600 form, mu ngi fa, 600 form. Fill naa ko ba pare, man maa ko fillal suma bopp ak suma boy yi. Voters card number yi dañ ko paaj. The same thing applies to the lifin ID card number yi dañ ko paaj. Tur yi dafa am yoo xam ne dañ ko paaj. Téléphone number yi fa nekk, call leen seen borom su ngeen ma wéedee. Su ngeen moytuwul góor moo fa nekk waaye jigéen moo ko receive because it's not correct. Wo maŋ ke tooɲaa ti. Kii amut, mu ngi nii. It's based on evidence. Seen form yaa ngi nii. Su fekkee ne expose moo leen di naxari, di ngeen dee. Mu ngi nii. Instead of ngeen ne da ngeen dimbale ñu dem Backway pour ñu ñëw, ngeen a jox gaay form, ngeen ne dem leen ngeen fill ko. Yéen seen form yi si loxo ñu moo dem sax xamu leen ko. Lii moo la na xamal ne how illiterate you people are. Yéen seen form yi sax fu moo dem xamu leen ko. Ngeen create a data system whereby that data system xamu leen number yu ngeen faa dugal, xamu leen tur yu ngeen faa demal. Loolu moo la wanal how illiterate the movement are. And if Gambian mistake to cast their vote for these people, the country will sink. It will continue to sink. Because amu leen xam-xam bu ngeen yóbbee réew. Su fekkee ne minor data mënu leen ko control, then therefore you don't hope to control the nation, a nation of 2.5 million people. And ɲiŋ mu tooɲaa le ti, lii is not fabricated. This is your forms. Mu ngi nii. Seen forms yaa ngi nii. Ngeen claim ne da ngeen ñëw pour dimbale ñu dem Backway, ngeen a jox gaay form, ngeen ne ñu dem fill ko. Ñii musuñoo bokk seen movement and they will be never part of your movement. Waaye seen 30,000 yooyu léegi minus leen fa 600. 30,000 bi minus leen fa 600. Su paree léegi, su ngeen gisee nit, claim leen na yéen a ngi am 29,400. Léegi claim leen na yéen a ngi am 24,000. 29,400, claim leen loolu ne yéen a ngi am 29,400, because 600 bi correct wut. 600 bi man maa ko fill, te record yu ma ko fillee, they are not accurate, correct wut. And ɲiŋ mu tooɲaa le ti. Ku liggéey ba raw la, nekkul ay wax moo ko jot. Understand nga? Loolu du moo ko jot. Man, I'm not denying the fact ne UMC mun naa am 30,000 from now to 2026. I'm not denying that. Waaye ne yéen a ko am at this moment, fen la. Wuliyaalem. And yow, yéen xam ngeen ne fen la. Am naa jabar te aw ma jabar. Naxuloo kenn, sa boppa ngay nax. Su guddi jotee nga xam ne amuloo dara. And 2026, inshallah, when we cast the votes, dineen laajte, dinaa leen laajte, ana seen 70,000 bi? Alaaji Jeng, yow boo waxoon 70,000, ana mu? In politics, you don't have to tell people lii laa def. Yéen benn mayor fu ngeen dëkk KM sax, UDP daf leen fa dominate. Su ngeen ma ko weedee, wax leen Talib mu resign, ñu dem by election. Nañ dem by election. This movement is not built on, si ñaari mbir ngeen ko build, si betray ak fen. This movement is built on, dañ ko build on two things, betray ak fen. Yéen ñu Gambie yëpp xam nañ ne wo maŋ ke tooɲaa ti. Boy, gis nga wax su feebaree, noppa yu ko dégg dañ war a wér. We are all mature, we are all intelligent, we all went to school. Te movement bi nga xam ne build ko lu dul si fen ak toppale. Nga bugg a ñoo taxaw wax ne yow am nga register nga over more than 30,000 by then. May wax Alaaji Jeng naan ma 70,000, yow rusuloo loolu? Toog di wax ne 70,000 moom ngeen register. Lii moo seen form yi, mu ngi nii. What do you say about the forms, Alaaji? Form yaa ngi nii, lii doo ne nit moo ko créé de.
Pour ngeen leer, xool leen lii, UMC ñoo ko moom. Kenn moomu ko, UMC ñoo ko moom. Mu ngi nii. Yéen seen form yi sax si loxo ñu moo dem, xamu leen ko. Yéen seen own form bu bil meuf si loxo ñu moo dem, xamu leen ko. Ngeen claim fi ne da ngeen oo dimbale ñu dem back way, ngeen oo jox gaay form ñu dem ñu fill ko. Ñu fill form yi, and still now ñu ngi communicate ak ñoo ñu doon communicate bala ñoo jël form yi, and those people are not responding to them. Yéen jëlagu leen réew, yéen a ngi betray Gambians. You start to betray them, even despite xamu leen ñoom fu ñu jógee. Yéen jëlagu leen réew, yéen a ngi betray Gambians, because this is the same thing ngeen def. Da ngeen betray the United Democratic Family, ngeen ñëw form own your movement, movement boo xam ne dañ ko form si fen, dañ ko form si tappale, dañ ko form si or, dañ ko form si betray. Waaye nag gis nga lu betray defar, betray moo ko tas. Te ku fàtte li la fal, lu la faloon moo laa fooli. Koo xam ne da nga fàtte li la fal, li la faloon moo laa fooli. Lii laa amoon li nga xam ne dinaa leen ko wax, and it's true. Te maa ngi leen oo xaar muy from ku lead party, ku lead movement bi ba ku nekk laas fu ngeen bugga daal nañ fa toog, ma prove leen evidence ne lii seen kayit la. Lu ngeen waxoon nit yi defu leen ko. Alaaji bul daw, xam naa ne dafa daw. Omar, xam naa ne Alaaji dafa daw, na ñëw, bu mu daw. Lii seen form la, mu ngi nii, over 300 forms, United Movement. Am na yoo xam ne man submit naa ko, man maa ko fill, ma submit ko. Date yi li fi nii correctut, voters card number yi correctut, ID card number yi correctut, and tur yu fa nekk dañ ko ges. Number yu fa nekk ñun xamuñ borom sax. Soo koolee ñeneen ñoo ko receive. Mun ngaa gis turi góor sax nga call jigéen mu receive ko. Man maa fill yooyu yëpp because I was looking for an evidence. Moo tax ma ne boy bi ne yii doo ko submit, bàyyi ko fi. Bu mu ko amee ba léegi is more than 3 weeks. Because xam naa ne bés dina ñëw ngeen bugg a mislead nation bi. Woo ate soto jang. Loolu Gambian si pare nañ si. Su ma si jógee dinaa wax si ki nga xam ne seen militant la, muy Abu Francis Mendy. Tey rek comment na si suma Facebook post, mu ne man luñ ma jox executive, am nga luñ ma jox place executive moo tax maa ngi rey suma boppa. Waaye lii dama leen ko bugg a xamal yéen waa movement. Gis nga man Jarga, su ma demoon si movement bi tey da ngeen koo celebrate. Amul benn political party Gambia bu ma nekk boo xam ne duñ ko celebrate. Su ma nekkoon si movement bi ngeen celebrate ko, seen boss Talib daf koo celebrate. Man, I'm not in for politique pour xaalis, I'm not in for politique pour lifin place. Pour ma xamal leen loolu, dama liggéeyal UDP 2 years te nekkuma sax on the village executive. Te buñ ma def Nema Wellingara Ward Youth Coordinator, Nema Youth Coordinator and an competent member of All Union Constituency, I was not present in the Congress. Lii moo gën a garaaw. Buñ maa def youth coordinator Nema Wellingara Ward, Nema youth coordinator and competent member of All Union Constituency, man nekkuma si Congress bi. Ma xamal ne la politique luy liggéey mooy wane boppam. Dañ ma call while I was in exams, ñu ne ma yow lañ def youth coordinator. I was very surprised. Ma jël ko. Bu ma meet party leader, the people choice, the nation choice, the right man for the right reason at the right time, muy président Ousainou Numukunda Darboe. Daf ne ma ne Nema Naziru duñ fa dee draw itinéraire su gaay waree meeting UDP. Waaye because Nema duñ dee against incumbent, te loolu lu am la woon during Jammeh ba tey, président Jammeh ba tey, Nema musuñoo against incumbent. Waaye dama ne ko ne man, mu ne ah, ma ne ko ne leena xam dinaa la ko xamal. Mu ne ah, ma ne ko du ma la woo léegi, waaye may ma, a time will come. Mu ne ah, ma ne ko Nema will be a no-go area. Because concept bu many people am mooy Nema Fana Fana ñoo fi dégg, Fana Fana they will not vote for UDP. Comme lu bon lu Abu wax fa tey in my comment ne Fana Fana duñu sànni UDP. Wa mu wuli yaa leen wa man kenn tooñaati. Tey jamono buñ nekk ne UDP depuis 2016 ba tey, all three stream yu nekk Nema Naziru, UDP moo ko dee win. UDP moo ko dee win. Man utuma place, man place moo ma ut. Man soxlawuma politique, politique moo ma soxla. One of the most brilliant young politicians in this country. Wo mu tooñaadi, soo ko nangoo nanguloo ko, Yàlla moo ko def. Su la naxadee nga kalaame Yàlla, mënuloo si dara. Te man dama am différence bu rëy ak yéen. Mooy man dafa am lu jiitu suma xol balaa politique. Dafa am lu jiitu suma xol balaa xaalis. Dafa am lu jiitu suma xol balaa position. Man dafa am lu Yonentu bi alayhi wa salaam def si man. Dafa am lu Seex Ahmad Tijaan Sirif radiyallaahu anhu def si man. Dafa am lu Baay Ñas radiyallaahu anhu def si man. Moo tax man xaalis mënul maa yóbbu fenn, place mënul maa yóbbu fenn. Man dundeewuma politique, damaa dundal politique. Man dundeewuma politique, damaa dundal politique.
Man kenn ameewul ma, Yàlla moo ma amee. Gi nga su ma amee soxla, damaa jóg guddi 4 o'clock, damaa jóg 4, ma julli ñaari raaka, ma téye suma kurus, ma ne ko: "Yaa hayyu yaa qayyum bi rahmatika astaghis, Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu, la ilaha illa anta al-mannanu badi'u samawati wal ardi, ya zal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum," mu faj suma soxla. Man Yàlla moo ma amee, kenn ameewul ma. Amul loolu. Man Yàlla moo ma amee, kenn ameewul ma. Man du si politique laa dee dundee. Amul kenn kuy toog Gambia ba Gambia daj, aduna bi am daj, mu ne ma Jarga maa ko amee. And despite amee disabled, I do work with crutches. Waaye the most a proud disabled, most proud disabled. Go to watch my pictures. Man ku Yàlla bless la. Tey ñu bëri ñu ngi si mbedda bi di saraxu, du den def Yàlla lu leen bonde, Yàlla leen moo leen ko teg, Yàlla leen ko Yàlla teggil. Man defaluma Yàlla lu tax def ma noonu, waaye kan laa saraxu du ma sarax. Man damaa romba si biti, nit ñi break ma di nataalu ak man. Because of suma sol lu rafet, suma mun a sanse, suma xeeñ lu ne, suma spray fële ngay toolu mu laa xeeñ. Ñëpp nangul nañ ma ko, ñëpp. Gambia ku ma yem yoo xam na ma si sanse. Gambia maa fi daaxa sanse yëpp. A very proud disabled indeed. Man nekkuma ñooñu politicien yooyu ngeen dee toog seen comment di comment nonsense. Soo bindee benn, ma binda la 10. Moo tax ma ne leen ne yéen mbojo mbojo yi, yéen a dee comment suma lifin, waaye Kémo du comment, Ousmane Jaiteh du comment, Talib du comment, Ibrahima Diba du comment, keneen ak keneen du comment. Mbojo mbojo yi ñoo dee comment, mbojo mbojo yi ñoo xam ne they are nothing but a burden to Gambian lifin, politics. You are nothing but a burden to Gambian politics. You don't know anything concerning about politics. Ñoo dee comment, waaye seen mag yi ñooñu duñ comment. Te maa ngi laa xamal yow Abu Francis Mendy, there is no room for tribalism in the country. Gambia dafa tuuti pour loolu. Booy Soose yi, Njaago yi, Bambara yi, Olof yi, Pël yi, Bambara yi, Naar yi, Badi Bunka yi, booy ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Fii Soose, Joola, Bambara, ñun ñëpp a bokk ndey ak baay. Recently rek meet naa suma benn xarit, APRC la nekkoon, ñu waxtaan, mu kontaan trop. Ma ne ko ne when Jammeh was in power, nekkul ne UDP dañ bañoon APRC, déedéet. Dañ believe woon ne Yaya Jammeh personally mu ngi doon rulee dëkk bi noo xam ne ñun bëgguñ ko woon. And as a concerned citizen of this nation, ñu génnoon pour xeex loolu, waaye nekkul ne we hate the Jolas or we hate APRC. Déedéet, we don't hate them. Gis nga ñombor, loo ko bañ bañ, da nga koo nangul ne dafa mun daw. Yaya Jammeh lu mu boni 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 boni, dafa am loo xam ne liggéey na ko si Gambie bi, te ba ëllëg duñ ko fàtte ba ilaa yawmi din. Moom moo ñu gënal kuñ am ni nga jël 52 million Meet the People Tour. National side baa ngi nii, team national side bi mënut a play test games, ñu ne because xaalis amul. That's what GFF said. Waaye mu ngi jël 50 something million di ko spend si Meet the People Tour boo xam ne amul benn njëriñ. Dañ ko def to scam di nit ñi. Yow nga ñëwoon fi Meet the People Tour, after you meeting nga meet nit ñi, mënuloo def anything positive in this nation, nga ñëwaat jël those millions to spend it si lan, si Meet the People Tour yoo xam ne da nga ko def to politicalize it. Jël ay millions yaaxa ko. Waaye yow Abu Francis Mendy, maa ngi laa xamal ne la ne si xeet bu baax nga bokka. Soo toogee wax Facebook ne yow even sa xeet bugguñ UDP, yaa ngi tuumal ñeneen. Yow am nga right bugga ku la neex, bañ ku la neex. Just speak on behalf of yourself. Waxal ne yow bugguloo UDP, waaye bul ne sa xeet buggul UDP. Yaa ngi create an enmity between the United Democratic Party ak sa xeet, waaye duñ la topp bu ko xam nañ ne yow sa xel foofu la tollu. Yee man hakkiloo soto. You don't think wisely. You don't think above your magical mox. Lii moo tax nga wax waxi dof yooyu. Waaye ñun xam nañ ne sa xeet ñu baax ñu ngi UDP, xam naa ñoo xam ne ñu baax ñu ngi UDP. Te Olof yi duñ votal UDP, loolu fen la. Abu Francis Mendy, da ngay fen. Man ñaari Olof ñoo ma jur, ma jur di ñetteel leen. UDP laa nekk démba, foofu laa nekk tey, te foofu laa nekk ëllëg. Te da ngeen am concept ne Ba Ousainou du nekk lan président 2026. Xam nga di wax si lu ñëwagul moom doomi Adama te bugg koo déggal, fen rek. Ñun yaakaaroñ kenn ku dul Yàlla. Ñun Yàlla rek lañ yaakaar. Yàlla mooy fal, moom mooy malikul mulku, moom mooy buur buy fal te du fooleeku ba ilaa yawmi din. Te su fekkee ne liggéey bu ngeen def la na Ba Ousainou du falu, ma xamal ne liggéey bi toj na 2026, inshallah. Su leen neexee, su leen naxadee, si mbaaxi Yàlla, si dogalik Yàlla, si lu ñaan Yàlla, Ba Ousainou dina dem State House. Da ngeen ko bañ a gis président, di ngeen ko gis. Su boobaa nag xam naa lu ngeen di def, da ngeen oo dem rek fata seen bët yi noppaleku, comme que bugg leen ko gis. Gambia tribalist xajut fi. UDP nu mu structure, moom rek a ko structure in the political parties.
Dangaa am Jaago, Soose, Bambara, Pël, Naar. Naar sax amoon nañ ko, amoon nañ Naar. He just left recently. Am nañ Pël, am Bambara. Xam nga lu ñu dese ñun UDP? Chinese. Te maa ngi ut Chinese sax, ku ko gis dimbale ma si. Ñun Chinese moo ñu dese. Tubaab sax am nañ ko. Ñun Chinese moo ñu dese, Chinese. Waaye other ethnicity su nekk si dëkk bi yëpp, UDP mu ngi ko amee. Soo toog de oo UDP as tribalist, yow yaa tribalist. Ba pare, let me tell you something. Su fekkee ne those people in your executive génne nuñ condemn loo nekk di wax, it will harm the movement one day or the other. Man, I have no grudge against the movement. Man maa la gën a bugg a Talib. Talib du ma ko bañ. Waxuma la ku dul Talib sax du ma ko bañ. Mënumaa bañ doomi Adama, because su ma ko gisee suma bopp laay gis si moom, because si luñ ko bindal lañ ma bindal. Su dul kenn sama rusu Yonentu bi alayhi wa salaam, moom nga xam ne miima dem dellu la miim del. Man mënumaa bañ doomi Adama, waaye tooñaa mu tooñaa leti. Dëgga du romba paxi noppa mu dem si paxi baxen. It's meant for the ears. Di ngeen ko dégga. It's not true. Bàyyi leen di mislead nit ñi. 10 nit yu dëggu moo gën 100 nit yu dëgguwut. Waaye seen data boobu su ngeen demee delete leen ko, ngeen form another data. Te naa leen jox di naka ngeenoo def ba seen data bi accurate, comme que amu leen xam-xam. Yónni leen seen militants ñuy dem di register si ñi nga xam ne bokk nañ si parti bi. Understand nga, ñoo xam ne ñu ngi si parti bi, nañ make sure ñu register with valid cards, either voters card mbaa ID card. Waaye jël card jox ko nit kayit mu yóbbu ko te xamuloo borom, te nga ñëw bugg a base si loolu ne yow sa data is accurate, yow you are a fool. Loolu soo ko buggee def, you are a fool. So lu ma leen advice mooy this movement, ku liggéey ba raw la, nekkul ay wax moo ko jot. UDP daf leen raw. Te naa leen xamal, kaay ma wala di difference between UDP and other political parties. UDP ñun suñ julee dañoo ñaan Yàlla ñu jël réew mi. Other parties suñ julee ñu ngeen ñaan Yàlla mel ni UDP in terms of structure, in terms of organize, in terms of loyalty, in terms of integrity, in terms of principle. Lii mooy dëgg, ñi mu tooñaaleti. UDP ñun suñ julee dañoo ñaan Yàlla ñu govern dëkk bi, waaye yeneen parti yi suñ julee dañoo ñaan Yàlla ñoom ñu mel ni UDP. Because bugga nga militant yu loyal. Ñun Olof yi ñoo ne lu dul dëgg du yàgga, lu am 30 at yàggut. Depuis 1996 ba tey, te ñu ne lu dul dëgg du yàgga. Kon lu am 30 at yàggut tey. Waaye bàyyi leen ma. UDP is the most, beneen parti bu fi am 30 years te jëluloo government, parti bi tas, billahi wallahi tallahi. Am na parti yoo xam ne barki démb ñaa lañ fi ñëw, ñu ngi si yoon yi tas. UDP mooy only party buy ut government for 30 years and still now parti baa ngi taxaw. Man bu ñuy ay nit buñ génnee UDP ñu dem si movement ñu ne ma UDP tas na. The United Democrat is unshakable. Xam nga buñ demee nu mel, dafa mel ni nga amoon million génnee fa dalasi. Ñi ngi ko tooñaaleti. Booy Gambie ñun ñëpp ko moom, amul Soose, amul Njaago, amul Séeréer, amul Bambara, amul Pël, amul Joola. Ñun ñëpp benn lañ. APRC ak UDP benn la. APRC ak GDC benn la. GDC ak PDOIS benn lañ. Amadou Ka, Honorable Amadou Ka, Amadou Ka ak keneen ak keneen benn lañ. Président Essa Faal ak keneen ak keneen benn lañ. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Bu ko dëkk bi su méttee, ñun ñëpp ko yëg. Waaye nag ku si nekk sa democracy right moo la may nga dem si parti bu la neex. Even ñu nekk movement, seen democracy right moo leen may ñu dem si movement bi. Waaye buñ fen, buñ mislead nation bi. Man maa leen gën a bugg a Talib. Yéen ñuy wax Talib, Talib di ma sonal seen boppa. Man su ma buggeel si Talib nu mel si ma melu si yéen, bu ko yéen dafa tooy ngeen tag. Su naxadee da ngeenoo dem. Ñun Talib UDP buñ ko andi kenn xamut ko. Ñun ñëpp benn lañ. Gambia, Soose, Bambara, Njaago, ñëpp benn lañ. Man even UDP ku mistake nga génn nga binda anything concerns about tribalism, dama la dee send message ne la deletal, break it down, génneel post bi, deletal post bi. There's no room for tribalism. Ñun ñëpp benn lañ. Si Yàlla lañ jógee te si Yàlla la ñoo dellu. Yonentu Yàlla Muhammad mooy suñ sanga, mooy suñ royukaay. Kooku nga xam ne Yàlla musta binda ku mel ni moom te du bindati ku mel ni moom. Nga xam ne li Yàlla binda yëpp moo si gën. Ki am si buntam nga jaar. Man kooku mooy suma royukaay. Moo tax mënumaa bañ doomi Aadama, waaye when it come to truth, dama ko wax. Ngeen bugga ko ak ngeen bañ. Su leen neexee ngeen bañ ma. Seen bañ mënumaa wàññi dara, comme que Yàlla bugga na ma. Kun nag ma xamal leen ne man nekkul ne position mbaa xaalis moo ma dugal si parti. Man parti bi moom, man politique moo ma soxla, soxlawuma politique. Man politique laay dundal, dundeewuma si politique. Politique ameewul ma te duma musa amee ba ilaa yawmi din.
Su ma amee soxla, damaa jóg foo ma julli ñaari raaka, ma ñaan, ma liggéey si turu Yàlla, Yàlla mu eewu suba, Yàlla mu fajal ma suma soxla. Bëri na ñu mel ni man, dañ lifin, dañ depend si nit ñi. Man depend moo si kenn, amul si kenn kan laa depend. Lu ma leen di advice mooy, da ngeen bugg a mel ni UDP, fen bu ngeen ko def. Da ngeen bugg a mel ni UDP, bàyyi leen or. Da ngeen bugg a mel ni UDP, bàyyi leen jamfa. Da ngeen bugg a mel ni UDP, try leen ngeen gore. Gi nga fecci liir su neexee, yaay bi moo téye si mbaga yi. Fecci liir su neexee rek, yaay bi moo téye si mbaga yi. Tey ñooñu nekk fa di wër di fen, ginnaaw Yàlla UDP moo tax. Kon su lëg lekkee olum, daf ko war a gërëmee coy. Te nag ku la njëkk si néeg bu lëndëm moo laa wan fi nga toog de. Su ma waxee ñu ne ma jealous. Yow UDP militant dina jealous UMC, the most organized party in the country, the most structured party in the country, party with the most loyal militants. Kooku dina lifin, kooku dina jealous UMC. UMC ku leen di jealous, loolu leen jealous le. Loolu make sense. May wax ñu naa ma you are jealous. Kan mooy jealous of UMC? Loo xam ne sax mënuloo form party, dem leen ngeen fay seen 2 million bi ngeen register party moo gën. Yow, you are not even yet a party, movement nga, nga ne nit ñi dañ jealous. Ku leen di jealous, lu mu leen di jealous, lu ngeen am? Suy xaalis amu leen ko. Fii ngeen dem 2 weeks ngeenoo ñaan donation, lu ngeen am is less than loo xam ne ñii si benn guddi lañ ko dee ut. NPP lu mu bone bone, bugguma leen te du ma leen musa bugga ba ilaa yawmi din. Ñoom sax benn bés rek génne nañ fi ay millions, UDP benn bés ay millions. Yéen ngeen teglante fi 2 weeks, even 1 million dollars mënu leen ko am, ñeneen ñi dañ leen jealous. Te ma wax ngeen ne da ngeen am xaalis, ku am xaalis dinaa ñu wër di ñaan. Hey, bu ngeen ñu yab, Gambia ñëpp ñoo ko moom. And the United Democratic Party, inshallah, su neexee Yàlla, du kii, du Abu Francis mu ne so Fana Fana duñ votal UDP. Da ngaa wax lu la ne, may ma rek 2 weeks time laa la may, ma andi la kafoo boo xam ne is over more than 100 Fana Fanas, ay jaxas, ay Pël tuuti, ay Soose, ay Joola, ñoom dina ñëw UDP. An ñi mu tooñaari, su fekkee ne lii mooy bu na seen xol yi, gas leen pax ngeen dugga fa ngeen dëpp. Man suma ñaxa laay dundee, suma ñaxa laay liggéeyee. Car masha Allah, am naa xam-xam, amun naa wax, am naa bayre, li Yàlla moo ma ko may, nangu leen ko. Wax naa la tey, su ma kooloon Talib, ma ne ko maa ngi ñëw UMC movement, du xaar man ma ñëw, daf maa jël si. Man maay di Lamin Yamal of Gambian politics. Karafa Sonko toog na fi ne moom mënutoon a jaay Ba Ousainou mu win, because amul xam-xam moo tax. Ñun di new executive dinañ yóbbu Ba Ousainou State House 2026, inshallah. 2026, inshallah, ñun new executive bi dinañ yóbbu Ba Ousainou State House. Man nag suma life si yéen tey la em, suma binda si yéen tey la em, suma wax si yéen tey la em. Xam nga lu tax? Bu ko yéen taxu leen ñoo jóg. Ñun Adama Barrow lañ soxla. Nguuri sàcca boobu noonu lañ soxla. Nguuri tappale boobu lañ soxla. Nguur gu bon gi NPP lañ soxla. Nguur gu yóbbu dëkk bi ginnaaw lañ soxla. Understand nga? Yow di ma wax ne duma fa musa dem. Sa waxi xol ngay wax, yow sa xol neewul, man suma xol dafa neex. Man suma xol dafa neex. Yow it duma fa dem. Loolu wax lu la neex la rek. Wax naa la ne di wax si lu ñëwagut te Yàlla di ko dogal, bugg a fen la. Loolu understand naa ko bu yàgga. Waaye Abu Francis Mendy, maa ngi la advice di la wax ne a sorrel come out with its bitterness, therefore people grow up the way they are trained. Nit ñi dañoo yaroo nu ñu leen yaree. Man nag maa ngi sant Yàlla, suma yaay musuma toogaa moom mu ne ma xeet bi waruloo li fi naa xeet bi, musuma wax loolu. Xam nga lu ma gëmloo? Suma yaay lu ma gëmloo mooy doomi Adama si Yàlla lañ jógee te si Yàlla la ñoo dellu. Ñun ñëpp a em, kenn gënul kenn. Man lii la ma suma yaay gëmloo, si lii laa yare ba màggee lii, moo tax mënumaa bañ doomi Adama. Kon maa yàlla na Yàlla yërëm suma yaay. Man suma yaay noonu la ma yaree, daf ma wanal na ma ne doomi Adama ñëpp ñoo em, amul bambara bi, amul njaago bi. Especially when you are in Africa, ñun ñëpp ñoo em. Waaye it's unfortunately am na ñoo xam ne lu Yàlla xam rek doy na. Ñi mu tooñaaleti. Su fekkee ne lii mooy bona seen xol yi, dinaa ko wax. Ki nga su ma waxee na nag ne du ma defaat live si yéen. I will not say anything concerned about you people. Doesn't give you the iota. Ngeen wax loo xam ne is correct. Su ngeen ko defaatee nii lay defaat. Seen form yi nag mu ngi nii. Seen form yaa ngi nii. Su ngeen paree, Fu ngeen bugg a ñu tesee, ñu tesee fa. Wax naa leen, su ngeen demee seen data boobu ngeen wax ne yéen a ngi am 30,000, minus leen fa 600, ngeen dese 29,400, because 600 di correct de. Man maa ko fill te correct de. Man sax li ma def dafa baax, da ngeen ma war a gërëm, because man dama leen nekk di dimbale rek. Munoon naa noppi, ngeen foog ne baax na, fekk baaxul. So man time bi lu waroon sax, da ngeen waroon a def live, ngeen thanks ma, because dama leen dimbale. Because da ngeen am data system, ngeen yaakaar na yéen a ngi am 30,000, man ma dimbale leen, ma waxal leen ne yéen amu leen 30,000. Léegi 29,400 nga am, te xam naa ne doo 29,400, ku ko seet the same thing la am moo amaat. Waaye seen yeneen form yaa ngi fi in case su ngeen ko soxlaa. Lii mooy dëgg bi, lii laa amoon lu ma leen wax. Maa ngi leen di ñaanal jàmm nag, di ko ñaanal suma bopp, di ko ñaanal parti yu nekk Gambie yëpp. Yal na Yàlla def jàmm si Gambia, yal na Yàlla génnee NPP, yal na Yàlla génnee Barrow ak ay nitam. Man léegi suma focus si Barrow la, nekkul yéen. Suma focus si NPP la, nekkul ay mbojo mbojo. Yéen, yéen a nekk caat, yéen suñu sët ngeen. Yéen si ñun ngeen nekkoon, ay sët ngeen, yéen ay caat ngeen. Ñun dañ leen war a jàppale. 2026 election bi, suñ deselee ay nit yu vote ba pare, suñ deselee, dinañ ñëw ñu dimbale leen, ñun desal ñu jox gaay ñu sànni leen. Bu ko yéen suñu ay caat ngeen. Waaw, ñun nekkuñ ñun ak yéen, ñun ñu naa NPP la. Wax naa la UDP su ñaan Yàlla pour jël government, yéen yéen a ngeen ñaan pour Yàlla pour mel ni UDP. Ñi ngi mu tooñaaleti. Su ngeen ko nangoo mooy dëgg, su ngeen ko nangul mooy dëgg, nitu ngeen nangu ko. Bu ko dégg nitu dëgg moo dee nangu dëgg, ku nekkul nit dëgg du nangu nit dëgg. Waaye ñu ngeen ñaan Yàlla réew mi, Yàlla na fa Yàlla continuer di def jàmm. Seen movement bi, Yàlla na fa Yàlla def jàmm. Bu ko sof lu mu boni boni, am na ñi ñu fa nekk te foofu lañ yaakaar, Yàlla na fa Yàlla def jàmm. Su ngeen foogee ne yéen a ma gën a bugg a Talib, mbaa yéen a ma gën a bugg a Kémo, mbaa yéen a ma gën a bugg a Ibrahima Diba, mbaa yéen a ma gën a bugg a keneen ak keneen, billaahi da ngeen di nax seen bopp. Su fekkee ku leen wax dëgg ngeen def ko noonu, def leen ma noonu, am your number one noonu. Te su leen naxadee nag, ngeen call ma guddi 3, ñu tesee Serekunda East si park bi. Ñu tesee Serekunda East si park bi su fekkee daf leen naxadi. Kon réew mi Yàlla na fa Yàlla def jàmm si barka Yonent bi alayhi wa salaam. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Yàlla na Yàlla génne Adama Barrow. Yàlla moo ko fal, Yàlla moo ko mun a génne, Yàlla na ko Yàlla génne.
Mbokk yi, ñoo déggandoo li nga xamante ne moom la young man bi wax. Wax na nag lu bari, wax na si Talib Bensouda, wax na nag si United Movement for Change, tappale bi nga xamante ne moom, waaye njuuj njaaj bi nga xamante ne moom la ñëpp xamee, ak wax lu dul lu taxaw. You know, basically, lii daal, ñu Olof Njaay nee na lu ne fang kenn du ko jeex. Waaw, lii li fi waa ji wax, foog naa lu leer la. Man de suma gis-gis foog naa leer na nañ, su fekkee ne ñun luñ bugg rek mooy lu leer, moom leeral na mbir yi. You know, basically man suma wax sax du si bari, ndaxte Talib daal ay gaay na ak ay nitam daal, ñoom daal ñu ngi noonu daal. Waaw, di leen gërëm rek, sant leen, di leen jaajëfal. Seen mbokk Pa Manneh, jërëjëf di déglu bi.